Patriote yi, benn groupe bu nit ñoo bëgg jël en otage sénégalais. Benn groupe bu nit mooy ñi nga xamante ni ñoo doon wax Macky Sall mun na nekk, mun na def troisième mandat. Groupe boobu noonu, instant yi ñooy woote pour report, ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall, ñoo nekk def seen ay plan. Mame Mbaye Niang ci la bokk, Abdou Mbow ci la bokk, Abdoulaye Daouda Diallo mooy chef. Abdoulaye Daouda Diallo mooy chef ndax candidature Amadou Ba bi neex ko. Gis ngeen Thérèse Faye tey dem na TFM di wax, mais dangay gis Thérèse, danga ko gis ni dafa tiit, dafa tiit. Mi ngi wax mais dafa tiit, xamul sax lan lay wax, ba journaliste yi sax di ko kekkontoo, di ko reetaan, journaliste TFM yi. Muy benn groupe nit boo xam te ni ñoom ñoo doon woote pour Macky Sall def troisième candidature am. Ñoom instant yi ñooy woote report, tiit. Abdoulaye Daouda Diallo nekk seen ginnaaw, ñuy teg seen ay plan. Mais élection day am, day gis ni mbokk dafa garaaw, deret dafa garaaw, parce que boo.